Ñi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Rufisque Ouest ak waa Tëngéej bi yëpp, bu ñuy wax si moom duñ fi jóg. Daanaka Tribune yéene kaay fa la démarré li nga xam ne moom mooy xëy na ko fësal. Alioune Fall Mar njare yaay Codé Mar lañ ko daan bàkkee, ndeysaan day jeng moom rek moo ko mën a way. Démb kenn mënu koo téye, dañ ko dugalaat ci oto yi sax yóbbuwaat ko mu ñibbi. Ndeye Dieng waykat bu mag, kenn mënu ko woon téye démb. Alioune Mar, maire bu Rufisque Ouest, daanaka dem na wuy ji na sunu borom gannaaw ba ko jàngoro tëralee. Arène politique bu Tëngéej daanaka nekk ci ak sëngéem, ndax bokkoon na ci guy politique yi nga xam ne foofee bu ñu leen tuddee rek sa xel dafay dal. Moom Alioune Fall Mar, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee. Cet bañ koo jiitu si bàmmeelam. Tribune yéenekaay daal di dikk également ci l'accident yi nga xam ne ñu ngay wëy di faat. Comme ni ma koy waxee, ñoom en gros la ñuy rey, reytuñu si détail. Benn benn sax xeeb nañu ko léegi. En gros, 25 personnes tuées dans des accidents de la route, 12 personnes dee nañu sa Ngaay ak Kébémer, juróom benn ñu nga xam ne dañoo faatu sa Ndullu Majji, ñett ñu nga xam ne benn camion moo leen faat sa Saraya. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Am ñeent ñu nga xam ne diggante Bandia ak fa tolloox Louga ci ab l'accident la ñu faatoo. Ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine mu ngay joxoñ baaraam dawalkat yi, ne leen lu jiit njàkk, yéen dawalkat yi yéenay njàkk. Sama benn doyen ma koy nuyu bu baax, doyen Fall Grand Yoff, man nag tur bi yëpp xam ma ko, monsieur Fall, ma koy nuyu bu baax, ku baax nag ndeysaan, dañuy toog fajar gu jot. Ma koy nuyu bu baax. Mbayam Sow, monsieur le maire, madame la maire, ma lay nuyu bu baax, Mbayam Sow, di la ko jaale. Waaw, wéy leen ma rek di ma yónnee seen i njaal. Pape Bëgguma, monsieur le maire, ma lay nuyu bu baax. L'honorable député Adja Fatou Sow, ma koy nuyu, moom it mu ngi ñuy suivre fi ñu toll nii. Waaw, gars yi ñu ngay envoyé message rek.
Modou Fall Malika.
Mu ngi may xamal ne ñu ngi nii di doog a génn.
Modou Fall Malika tam mi ngi ñuy suivre.
Modou Fall Malika.
Waaw, agence immobilière.
Waaw, ñu koy nuyu bu baax.
Ñoom Vieux Balde, ñoom ñëpp ñu ngi suivre.
Alors Pape Bëgguma mu ngi may xamal ne ñu ngi noonu di doog a génn ci morgue bi. Monsieur le maire moom ci adjoint yi la bokk. Grand frère Massamba Ndiaye Vieux, yow it ñu la koy jaal, doomu Tëngéej, ñu ko di ko jaal ñëpp. Voilà, ñu leen koy jaal waa Tëngéej ñëpp. Tribune yéene kaay ne l'accident yi mu ngay gën di sakkan nag. Jean Baptiste Tine, jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi, nee na lu jiit njaag dawalkat yi ñoo di njaag, lu njiit njaag ñii nga xam ne ñooy usager tali bi ñoom ñoo di njaag, ndax ku si nekk am na ses responsabilités. L'accident yi si tali bi, ku si nekk am na ses responsabilités. Da ngay gis dawalkat bi nag, ñoom lañ ci ëpp lu ñu leen ciy joxoñ baaraam ndax ni ñuy dawalee ak course yi ñuy def ci tali bi. Mais parfois nga gis kuy dawal ba si yàgg jàdd rek, surtout si dëkki kaw yi, gis benn charrette ñëw traversé. Loo ci mën? Lu ci ëpp da ngay dal ci kaw charrette bi. Wala nga gis koo xam ne mu ngi gàddu sayu mattam, gisul li nga xam ne mooy oto bi di ñëw. Nga gis koo xam ne surtout suñu réewu taax yi, sama genre gi ñoo fiy nekk, seen bopp yi dépense moom moo ko upp. Yaa ngi topp si tali bi di dox, xamoo ne sax yaa ngi ci digg tali. Wala nga def nu mu la neexee, nga gis VDN nga ne da ngay traversé nu mu la neexee ci digg tali bi. Mu ngoog. Wala nga gis si VDN fii la seen kii bi Mamadou Fofana, seen yoon bi nga xam ne day jékki-jékki lëndëm.
Waaw.
Jékki-jékki ñu taal lamp yi. VDN 3.
Ñu ngi taal lamp yi.
Ñu ngi koy taal léegi.
Góorgóorlu.
Mais avant ñu koy taal, gis nga l'accident yi bari yi fa am. Donc les responsabilités sont partagées. Yéenekaay bi daal dina ci dikk ci l'accident yi métti yi, des mesures beaucoup plus énergiques ñu ngi koy xaar ci am ndajem conseil des ministres bi nga xam ne war nañ ko woote ci wàllu dem beex dikk bi, ngir nag mën a améliorer fluidité trafic bi ak garantir la sécurité des usagers. Charrette ak pousse-pousse dañu koy tere ci yoonu BRT.
Loolu mooy dëgg nag.
Fa dëgg nag. Nee nañ leen jéggal nañ leen ko, yéen borom charrette yi, borom pousse.
Non, ñoom dañoo war a dem.
BRT bi, wax fa dëgg neex yàlla. Yoon bi bàyyi leen kax BRT.
Mooy dëgg.
Ñoom borom charrette yi, borom pousse-pousse yi. Waaye na xam nga sama genre gi fi nekk. Crédit Mutuel du Sénégal, FONGIP, y a-t-il deux poids deux mesures sur cette affaire? Ndem Dieng mi nga xam ne mooy numéro 2 bu Aïda Mbodj, daanaka woolu nañ ko waaye bàyyi nañ ko mu dem ak cëggali gu yëm. Woolu nañ ko, bàyyi ko. Amul benn mandat d'arrêt international bu nga xam ne am na si dossier bi comme ni ñu ko doon waxee.
Waaw.
Yéenekaay bi daal dina weddi li nga xam ne moom mooy ay tuuma. Les Échos, accident tragique sur les routes du Sénégal. Jean-Baptiste Tine jël na ci ay matukaayam, joxoñ na baaraam ñëpp nag, nee na du ñu bàyyee noone, faw ñu jël si ay matukaay. Il y a les conducteurs, les policiers, les gendarmes, les services techniques. Policiers yi nag xam naa loxo si poche bi la ñuy ñaawlu. Léegi dégg naa sax ñu ne léegi dañuy am ay caméra ñoom ku si nekk.
Loolu laa dégg.
Pour?
Ngir nga mën a xeex loxo si poche. Xam nga boo ma jàppee rek mën am lu mën a këmpal nga dem.
Ñoo yor caméra.
Ñu am caméra.
Ñoom policiers yi xam naa am na nuñ koy organiser nag.
Pour lan?
Pour boo jàppee amul kii la ne lépp aw ci yoon.
Waa ñoom ñoo koy encaissé di.
Ah mais xam nga léegi affaire bi dañ ko kii, da ngay scanner fay.
Waaw, nañu scanner fay ko, soxlawul caméra.
Waaw, léegi su ma nee la affaire bi, su ma nee la xaalis bi yow bàyyil ma ko ci mayga bi fee ci tànganaa bi, maa ngi ñëw. Foo may caméra we?
Waaw, comme li kii di wax, da ngay kii, da ngay samp.
Waaw.
Li war gaynde taxi clando yi di wax.
Waaw.
Ne nañ da ngay xëy samp, boo sampoo moom am nga jàmm. Maanaam da ngay xëy, dafa am montant bu lay laaj 1000 francs wala 2000 boo xam ne boo sampoo et puis kenn dootu la kii.
Waaw.
Man mas naa jiitleex benn kii Tëngéej fële, benn tali rek, benn ruq foofu daal. Waa ji policier bi kii ko, mu nekk non maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, continuer dem. Ce qui waaye yow policier bu la arrêté nga naan kaan maa ngi ñëw. Ce qui veut dire que am ngeen benn affinité bi. Xam nga si circulation bi. Loolu nag xëj na moom la bëgg a xeex moom Jean Baptiste Tine, te jamono ji mi ngi ci. Modou Lo, Les Échos yéene kay daal na ci dikk ci parcours am, mu nekkoon koo xam ne daanaka ko xiiban la woon. Ba tey jii nag mu nekk roi des arènes. Donc lu Yàlla mën na lu ne. Waaw, fii moom Yàlla mën na lu ne, bu ne waaw lépp day soppeeku.
Jaan sew na waaye danga.
Da nga jàng ca biir.
Mais waaw, léppay changé.
Lépp day changé. VDN bi nag benn doo daaxee lañ fi gisoon. Course poursuite benn moto, course poursuite ak moto, un policier et un gang bu nga xam ne ñoo doon dàqante ci tali bi si VDN bi, ba am ñi nga xam ne ñoom ñooy gang bi, am na kenn ku ci loru. Sud Quotidien, grand oral dans une assemblée nationale sous contrôle de l'opposition. Ndax quoi qu'on dise, opposition bi fii ñoom ñoo am majorité sa assemblée nationale. Sonko au défi de la majorité kii di Sud Quotidien foofu la dikk. Jeu de cash ci Walf Quotidien, déclaration de patrimoine, jeu de cache-cache ci seen moomeel ak li nga xam ne jot nañu ko def. Direct News ñëw ci reddition des comptes. Oumar Youm moom nag mu ngay am lu mu cay tiit, nee na naam buñ la dénkee mbir nag jot na reddition des comptes, lu war la. Ñu saytu la xool lañ la dénkoon ndax def nga ko war a déet, waaye nag warul nekk occasion prox ndollu ngir nga def règlement de compte, maanaam nga ciy defante. Moom Oumar Youm loolu la gis. Nous sommes pour la reddition des comptes car toute personne en position de responsabilité doit rendre compte. Ce que je redoute, c'est qu'il y ait un règlement de compte ou une manipulation de la justice, d'autant plus que les rapports ont été publiés depuis longtemps. Kon gisuñu li fi ñor ba ñu koy mat, rapport yi siiwal nañu ko, génne nañ ko, wuub sàcc yi wax na ko. Donc kay sukkandikul ci rapport bu wax yoon def liggéeyam, coow li jeex.
Dëgg la.
Est-ce que jar na communication ak coow lu ci am nii yëpp? Le Quotidien ñëw ci li nga xam ne dafa tiitalaane na ANSD daal dina koy wax, xëy na wax na lu ñëpp xam ba pare.
Waaw, ndóol gi moom dafa gën a
Ndóol gi dafay gën di màgg ci réew mi,
Di gën a yokk.
yokk.
ndóol gi day gën di yokk ci réew mi.
Kenn xamul li la.
Loolu moom.
Donc mu ngoog, Le Quotidien daal dina ciy dikk, nee na boo leen bëggee dégg-dëgg de, ndóol gi ci réew mi 500 000 nouveaux pauvres ci diirug 4 at yi la ñu wàññi. 500 000 ñoo xam ne dañoo ndóol ñu yees, yokk ci lu mugg ña ndóoloon, ndóoli démb yi ak ndóoli tey yi la ñu boole.
Diggante 2011 ak 19 yokk nañ 1 million.
Ñun daal bokkuñu si ndóolu tey yi.
Waaw, dégg nga Mambay?
Ci loolu démb yeeg tey yëpp
Yokk nañu.
1 million diggante 2011 ak ay 2019.
lañ bokk.
Ci nguur, diggante nguuru Abdoulaye ak Macky Sall dañoo yokk 1 million, 5 à 6 millions. Waaw, tey mu yokk mu amaat 500 000 encore.
Léegi 5 à 6 millions
Xam nga lu tax? Léegi on ne parle plus de pauvreté, on parle d'extrême pauvreté.
d'extrême pauvreté.
Extrême pauvreté la ñuy wax.
Ci de l'extrême.
Waaw, alal, waaw, ñi riche tey la ñuy gën a bëri, nombre ñu riche, mais pauvre tamit tey la ñu gën a yokk.
Ak les nouveaux.
Classe moyenne bëreetul.
Amatul, bareetul, digg doomu amatul, bareetul.
Ñu diggu doomu bëreetul. Bëreetul, waaw, bëreetul, waaw.
Soit da ngay pauvre rek mbaa nga riche.
Da ngay ndóol, ñii ndóol ñoo gën di ndóol, ñi am di gën di am.
Waaw. Et puis li gën a garaawal ndóol bi mooy coronavirus bi. Mais am na rapport bu ci Oxfam def ak yeneen kuréel ñi nga xam ne dafa fekkoon ñu am alal, seen alal dafa yokk.
Ah waaye corona bi am nañu joxe su xaliku de.
Voilà, très bien.
Suñu fond force Covid 19 yi ñuy dajale woon jox ko nit, jox ko yenn ministres yeex yi ñenn ñi ñu war cee doxal, fa lañ joxe ñenn ñi riis.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nga defe ne chauffeur boobu da yor carte gabam fu mu neex rëdd, kooku riis joxewul riis.
Mhm. Mhm.
Waaye ñu ngi ci rapport yi.
Ah ñoo ngi en rapport yi. Très bien, Yàlla baax na. Ansoumana Dione tamit mi ngi jaale.
Téléphone bi daa toj.
Ansu dafa toj sama portable, daa toj lii si xam nga ni lii si 5000, man si 500 000 dooli laa bokk.
Ci ndóoli nga bokk, bah oui.
Mhm.
Portable bu toj bi, écran bi di tuuru di yéeg.
Téléphone toj ba tuuru nii.
Man moom xam naa sama bopp, man maa ngi ci 500 000 pauvres yu yees yii ci 4 ans yii.
Lii de ñaaw. Bëri nga ci moroom.
Ndooli tey dafa am ndooli démb ya, ndooli tey ya, ndooli man ndooli
Ak ndóoli tey ya.
Naa ndooli ndooli ndoolu
tey laa bokk.
Ay faxiir quoi.
tey nañu bokk.
Waa faqiiru tey ak faqiiru démb ya.
Faxiiru démb yi.
Ndoolu tey nañu.
Léegi faqiiru 4 ans yu mujj yi xam naa si la, parce que man téléphone bu tojee nii ma war koo yor léegi mat un an de,
Te téléphone bi sax gudd na, non, ëpp na un an yow tam.
ëpp na un an lii nii toj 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 yi ak Écran bi tuuri bi te écran bi mi ngi gën di yéeg, day jékki-jékki du ma gis dara.
Def na 2 ans. Du gis dara.
Li ñaaw na. Les ménages tenus par les femmes. Waaw, parce que na jigéen ñi léegi ay jàmbaar lañu nag de.
Ah, ñoo yor kër yi, loolu c'est un secret de
Mais loolu moom biti la fanaan naka jekk.
Ceinture dafa démissionné.
Naka jekk.
Sër daal di dikk.
Naka jekk ñoo yor kër yi.
Nee na jigéen ñi léegi ñoo téye kër yi de.
Naka jekk nag.
Jigéen ñoo gën a jàmbaar ci kër yi de. Sans son maire décédé, donc Rufisque Ouest sans mar. Yéenekaay bi daal dina ci dikk Alioune Fall Mar bi nga xam ne daanaka gëw nañu amaat ku mel ni moom foofee sa Tëngéej. Le Soleil yéenekaay, journée de mobilisation citoyenne et de l'arbre du 3 au 4, foofu la génn, jëmbatum garab la ñu woote. Jamono jooje ah.
Mais daanaka mën nga dem Odia de.
Maanaam ah, doo bàyyi ma wax ci kii bi.
Ci kan?
Da nga koo xeeb.
Loolu la Ok.
Ci bëccëg bi.
Ci la. Ci la.
L'info yéenekaay daal di dikk ci non jëmbatum garab bi. Xam naa bës bi moo wàññeeku. Section de recherche de Kër Massar dañu ko woolu. Moom altine Jéggi Diop. Ani lan moo waral ñu convoqué?
Daa bañ a def passation de service.
Waaw, voilà, moom si la dikk. Mu ngi ko
ak joxe kayit yi.
Jot nañ ko convocation pour passation de service, mais ñëwul. Moom daal dina ci du ñàkk altine dana wuy ji. L'évidence yéene kaay fa la dikk ci Jéggi Diop défie son ex ministre, daal di koy qualifier lan de nez politique de Bambey. Waa ku muy wax nez politique de Bambey, Bambey.
Le ministre de l'agrofinance kii quoi, de la microfinance.
Voilà, le Peuple quotidien dikk na ci Barthélémy Dias lu mu tontu Ousmane Sonko. Kon nag fu mu nekk ni tàmbali nañu. Ousmane Sonko, Barthélémy Dias da ko tontu ci voile bi nga xam ne daanaka dañu ko nee na dootuñu nangu ñu koy tere. Moom Barthélémy Dias am na lu ko tontu ndax dafa jàpp ni ko na mu ciblé moom mooy école privée catholique yi. Moom nag Barth moom ku ko xam-xam ne moom tontom moom mi ngi si tuñ.
État, ONG.
Mu nekk tontom mi ngi si tuñ.
Données personnelles. Ci ginnaaw xanaa yow la.
Odia foofu la génn.
Niroo ngeen de.
Xaw nañ niroo, mais seulement dafa ma nel nag.
Sori, ah, Mouhamed Mamadou Fofana la.
Kii lay gën a niroo sax, Thierno Bocoum.
Non, foofu si koo lay niroo.
Waaw, Mamadou Fofana lay gën borom wub sa wax nga dëgg, wub sàccee.
Moom lay nirool, waaw.
Wub sàccee la moo bokk ci ki données personnelles.
Ça c'est vrai.
Ay ca la ca gën a fës.